Si man damay sëy ak sama jëkkëru yaay.
Pardon?
Je te jure.
Yow yaay sëy ak sa jëkkëru yaay?
Sama jëkkëru yaay, comme sama yaay dafa am jëkkëram mu ñëw ci kër gi, mais jëkkër ji xale la, mais jeune tout frais. Saa yu sama yaay génnee rek, man ak moom ñu nekkal ko ci.
Way ndaw Samba, waaw.
Waaw, mais xale bi dafa neex.
Waa ji moom moo sëy si sa biir kër yaay?
Waaw kay, moo sëy si sama kër yaay, mais xale bi dafa neex tellement. Dama dem ba am habitude, su ma ko gisee sama kawawu yaram bi, sama kaw bopp yëpp ay taxaw. Man daal benn jour fi affaire yi commencé sax daa lay expliquer ba pare.
Waaw. Expliqué ñu, ndax ñun ñu ngi maa ngi mel ni Ibu dëmm nii man ñëwal.
Benn jour sama yaay dafa xëy suba dem liggéey, tu comprends?
Waaw.
Léegi ba mu liggéeyee, mu ñëw fekk salon bi mu tëdd, so mooy débardeur yu ndaw yu seere yooyu noonu, yaa ngi comprendre yi ma lay expliquer?
Waaw.
Ok, noonu la sol toog ak kilotam tëdd ci saal bi di seetaan télé. Mu dugg si, après ñuy waxtaan et tout ça, waxtaan kaf bu fooree. Ma daal di ñëw toog ci wetam. Après ma jël sama loxo bi teg ko ci kaw dënnam bi, mooy fi poitrine bi fi wenn di nekk.
Waaw.
Ma raay ko rek mu toog. Ma ko yow da ngaa weddi affaire yooyu noonu, comprendre? Mu ne ma lii nii mooy sama point faible. Ma ne ko comme mooy sa point faible, xaaral ma torturé tuuti. Maay bés ma téye ko di ko raay, waaye si di yuuxu, mu koy baram, waaye si di yuuxu, di baram poitrine bi, waaye si di yuuxu. Ma jékki-jékki rek waaye si tëb tëdd sama kaw, teg ma ci salon bi. Maay bés si maag moom ba waaye si ni tey du jeex. Maay bés si ma ñam waaye si mu neex, mënutuma ko bàyyi.
Ok.
Après nag ñu jàpp ko nag, ñu jàppee ko noonu. Des fois bu sama yaay xëyee, mu ñëw sama nekk, fekk ba may nelaw, mu yeema ni ma waa heure bi mooy dàq, ndax boo soogaan di yeewu ni ba ñu def ko mooy gën a neex loo gis. Maay bi si waay si tàmmal ma ko, waaye si nga ko neexal.
Attends ma chérie, baal ma, kii nee na Dadisha Mrs Nia nee na ma doo wàccee kii xarit. Xanaa xamoo yow bloqué laa gën a yomb wàccee kii. Yàlla min tim xam na ko. Bloqué la yow mii nga xam ne andi woo kaa. Pourtant dangaa jël abonnement, xaalis nga ma andil, waaye ragaluma loolu. Wax ak kii moo ma gënal yow nga toog fi. Barke rasulilaay. Kon nga xam kii ban importance dafi am. Yàlla biñ tim xam na ne kaa bi dina egg. Bu coupé woon sama rappelé ko. Xamal sa place xarit.
Maay bi si waay si di ma téye.
Ah, bul ëppal.
Maay bi si waay si di ma téye.
Bul doon gal gan gu yeewi bay bëgguma yooyu. Ma chérie, ñëwal.
Maay bi si waay si di ma téye, di ma def yu neex yoo xamante ni mën ma ko sax wax.
Ah, wuy ma. Léegi an sa yaay? Sa yaay ba léegi soupçonné wul dara?
Ba léegi soupçonné wul dara, mais man maa bëgg bàyyi te mënuma ko ndax waaye su neex.
Kole, ñaataat nga am?
23 ans.
Kañ nga commencé tëdd ak waa ji?
War na am bëgg yàgg tuuti rek.
Yaa ngi sol kawas, merci talibé.
Ah, duma ko sol moom, mais bu demee bay waaja kii day wàcc.
Yow doo sol kawas, mais bu ngeen laalantee ba muy waaja daanu day rocc.
Waaw.
Kon xale bi xam na sax ay rocc, ay rocc yooyu sax xale bi xam na ko. Xam nga ni kii kon yow waa ji bu bëccëgee yow lay ñam, sa yaay dem liggéeyi, yow nga jab mu jabaroo la yow. Sa yaay bu wàccee guddi mu jabaroo sa yaay. Si nii la affaire bi salté, moo tax nii laa koy waxee.
Waaw.
Continuer ma chérie, yàlla baax na.
Man daal dama bëgg bàyyi daal, dëgg yàlla.
Yow yaa bëgg a bàyyi yow ma.